Ñu xaar tey nan lañ may waxee góor jigéen mu ngi sama biir kër, man ñu naan naa toog xaaral ba ma añ, xaaral ba ma naan ataaya, xaaral ba ma sieste, non ba ma julli timis dinaa ko génnee kër gi. Pour lan? Te loi yi di fa jàll pour lan? Te mu man ma ñëw léegi-léegi sama kër fekk fa góor jigéen, du ma ko génnee, ñu naan naa xaar ba ma reer wala ba guddi ma suturaal ko génnee ko. Loolu duñ ko nangu, dañ koy criminaliser par la force, par A ou par B. Sonko moomuñu, président Diomaye moomuñu. Donc yàlla ñu yàlla defal sutura te dañuy am victoire seen kaw, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, yéen a ngi dégg kàddu yi nga xamante ne citoyen sénégalais yi ñu ngi koy yëkkati ci wàllum li nga xam ne mooy mbiru borom ñaari tur yi muy góor jigéen. Ñoom nag seen xeex nekk lu dul li nga xam ne mooy góor jigéen ñi daal di koy criminaliser fii ci suñu réewum Sénégal, ndaxte mbiru góor jigéen moomu nekkul li nga xamante ne neex na dégg ci nopp. Dañuy daal di avancer ak yéen rek, daal di dem topp foule bi. Gis ngeen ne kii nga xam ne mooy Mame Matar Jamra yëkkati na ay kàddu. Gis ngeen yi tamit kii nga xamante ne mooy benn ab chrétien daal dina yëkkati kàddu. Ñoo moom tamit mu wax ne lii nga xam ne mooy mbirub góor jigéen dañ ko daal di criminaliser, bokkul ci aada ak cosaan, kenn waru ko mën a nangu. Loolu moo waral moom mu teew fii tey yëkkati ay kàddu, moom mi nga xam ne moo teewal fii askanu chrétien yi. Yéen a ngi gis noonu ci image yi kii nga xam ne mooy 10 000 problèmes, mu ngi def benn image di wax ni ci mbiru borom ñaari tur yi rek. Image yaa ngi noonu, 10 000 problèmes mi ngi def ay gestes yi nga xamante ne day mën nañu wax ne ci affaire borom ñaari tur yi lay bokk. Ñu bëgg rek
Muy Baye Ndiaye day.
Marche bi nga xamante ne ñëw nga jàppale si ñi nga xam ne ñoo ko initié.
Non, sama bopp laa jàppale, ndax yàlla mooy seexoon wa maa umiru illaa liya'budullah.
Dëgg neexul.
Dama leen fi bàyyi ngir ngeen may jàmm. Ñun politique nu, yàlla moo tax ñuy def lii. Parce que policiers yaa ngi nii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, xeexunu, xuloowunu. Fii amul guerre, fii Sénégal la, kenn du fi lekk kenn, kenn du fi sàqami ndeyu kenn, dal rek. Mais dañ fiy tere góor jigéen rang.
Rek mu ngi noonu, dégg ngeen.
Soxna si, yàlla dafa sàkk Adama, sàkk Awa. Adama ak Awa nga xam ne ni war a yokk xeetu Seydina Mohamed. Nu góor neexee, jigéen neex, consommable sans danger, ni war a sëy am ay doom, yokk xeetu Seydina Mohamed. Wax leen ma fan ngeen gis ñaari góor yu am doom wala ñaari jigéen yu am doom wala doomu aadama bu sëy ak mala ba am doom. Loolu amu fii te du musa am Sénégal. Nous sommes des góor, góor day góore, coofe, roofe, doore, consommable sans danger. Xalaa xooloo ma.
Mu ngi noonu, yéen a ngi dégg ba tey, ndax ne ñoom nekkuñ fii, li leen andi fii, li leen andi fii rek mooy xeex li nga xam ne mooy mbirum borom ñaari tur yi. Avancé ci kanam rek ngir nga xam ne dinañu mun a nekk en même mesure ak ya. Yéen a ngi dégg noonu 10 000 problème yëkkati na ay kàddu si li nga xam ne ñu ngi koy xeex ak marche bi dañuy.
Manifestation
Ñëwal.
Réew kenn du ko dénk ay caaxaankat.
Sama daal yi ñu ngi may sonal fii. Ajuma. Muy noonu, comme ni ngeen ko gisee noonu, image yi ñu ngi daal di ñëw ndax di avancer si jëm foofee nga xam ne mooy ci terminus ba. Foofu la ñuy daal di jeexalee, daal di def li nga xam ne mooy seen déclaration ak ñi nga xam ne ñoo teewe li ni mel: Mame Matar Gueye Jamra, Abdou Mbow honorable député, Abou Diallo, Ardo Gningue. Ñoom ñii daal, ñoom ñëpp ràññee nañ leen fii ci marche bi.
Ràññee nañ leen ne fii nga xam ne mooy marche bi ngir xeex lépp lu jëm si wàllum borom ñaari tur yi.
Jël jël ni.
Ay golo, ay xaj, jullit mooy awwalu maa yajibu alal mukallafin tasxiixul imaanihi.
Dégg loolu.
Summa maarifatu maa yasluhu bihi farata ayni ahkaami salaati. Ana al muslim ismi Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Man duma imam mi maa gën a garaaw imam.
Dégg.
Ndax je suis al muslim. Jaal xaq Lamin su waxu dëgg wax fenn. Góor jigéen barki alquran kenn ba bàyyi képp ku koy assisté boo dee Yàlla dina la mbugal. Te Yàlla buy mbugal wax na si alquran de dafa ni nadribuha linnaasi la'allakum mu ngi si law anzalna haza alquran ala jabal ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llahi wa tilka lamsaaru nadribuha linnaasi la'allakum yatafakkarun.
Dégg loolu.
Da koy def.
Kookoy 10 000 problème.
Yàlla suy mbugal, Yàlla suy mbugal wallahi martawa xool martawa buy daw ata balaa buy daw Yàlla ñëpp lay fobeere. La moo tax Yàlla na si alxuraan Yàlla lu moo tax ngay def nadribuha linnaasi la'allakum yatafakkaruun. Neen dina mbugal ñu bëre ndax dañ ko fàtte. Xoolal monde bi nu mel léegi ay affaire de franc-maçon, mais xoolal entre Israël ak Palestine, xoolal entre Israël ak Palestine, mais où est les musulmans? Nahnu al muslim wala nahnu kuffar?
Axul zaman.
Mu ngi noonu 10 000 problème doon yëkkati ay kàddu ci li ni mel, li nga xam ne mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum homosexualité, lépp lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne moo ñu fi dajale tey, dajale fi ay imam, dajale fi ay ñi nga xam ne ñooy ay góor, ay jigéen, mag ak ndaw, daal dinañu teew fii ngir.
Sa waay na dem jàngi alxuraan, mais xoolal entre Israël ak Palestine. Barki démb Njaay ay góor ñu
Kàddu yaa ngi noonu. Mu ngi noonu ñi nga xam ne ñoo nekk fii ànd ak ñi nga xam ne ñooy xeex lépp lu jëm ci wàllum homosexualité, ñu ngi fii ànd ak ñoom ba tey ñu ngi def ñoom daal seen kàddu rek benn la, ndaxte ñoom lu ñuy xeex mooy mbirum borom ñaari tur yi, lii nga xam ne mooy mbirum góor jigéen, ñu dakkal ko fii nga xam ne mooy ci suñum réewum Sénégal.